Kon dafa mel ne ñun suñu appel bii ñuy def, li ñuy wax point de départ la, maanaam feu de vert pour mboolem ku bokk ci coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar, wala nga bokk ci particulièrement parti bi ñuy wax APR, ngay koo xam ne maanaam da ngay participer ci lépp loo xam ne parti bi laaj na ko, soxla na ko ci buñ demee ba soxla la, muy ku ñuy wax militant wala militante. Kon bala ñoo def départ, jar nañ ñu taxaw woote, joxe feuille de route, wax fi ñu jëm. Loolu mooy solo ndaje bi. Su ko defee nag, ñuy xamal ñépp ne tàllal nañ suñ loxo ci ginnaaw Serigne Gallas mbooleem responsable politique yi nga xam ne nekk nañ ci département Mbacké te ñu bokkoon ak coalition bi depuis 2012 ba léegi, wala muy ay parti yoo xam ne sax parti allié lañ, ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ci ñu xam ne ndam ñi ngi ko mën a amee ci booloo doon benn, boole xol yi, boole force yi, àndandoo ni ko président de la République waxee woon rek, àndandoo dem wuti ndam li. Loolu rek ci lañ mën a gañee. Ñu xam ne it ne parti bi kenn koo xam ne ëppale nga ci sa morom amut, ndax ba mu jugee président soxla, ñëpp dañoo bàyyi seen yitte di ko guddil, di ko bëccëgal ba Yàlla teg ko ci bopp réew. Ñu jëmaat ci loo xam ne it soxlawaat na, waaye bii yoon nag mu jaare ko ci koo xam ne doomu dëkk bi la, ni mu ko daan defe. Waaye lii dafa nekk loo xam ne lu particulier la, loo xam ne ñun ñëpp maase nañ gëm ne waruñ koo ñàkk. Maanaam dañuy gañe, dañuy gañe, lu mënta ñàkk la. Loolu nag bu ñu bëggee am ndam te bëgg ndam li doon ndam lu sedd loo xam ne ñun ñëpp kenn du ci sonn, mooy duñ def, duñu boddee, duñuy dugal fiiraange, duñu dugal xejj ak seen. Ñëpp dañuy maase takk seen digg, doon benn, àndandoo ci ki nga xam ne moom lañ jiital, ñu jàppale ko, ñu ànd wuti ndam li Yàlla may ñu. Ñu bàyyi xelit ne am na ay lieutenant yoo xam ne 2012 ñoom ñoo futti ko woon, liñ naan bi laax bi di tàng, ñoom ñoo ci dugaloon seen loxo. Ñu bàyyi leen xel bu baax ne soxla nañ leen, tey lañ leen gën a soxla. Ñoom ñooy ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel ñun di ci ne lieutenant yooyu nga xam ne 2012 ba président soxlaa réew mi, ñoom ñoo taxawoon futteeku ànd ak moom ba jox ko ko. Nañ xam ne tey lañ leen gën a soxla. Ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax, waaye di bàyyiloo xel it parti bi nga xam ne ñooy waa APR ci ne saa buñ jëmee ci lu jëm lu toll nii, ŋaayoo bi ak xiiro bi dafay bëri lool, te loolu du maye ndam. Nañ ko bàyyi xel. Nañ bàyyi xelit ne am na ñoo xam ne dañoo bokk ci parti bi, duñ leen gis ñun, maanaam dëkkuñ, nekkuñ ci dëkk bi, fi lañ dëkk, juddoo fi, màggee fi, waaye nekkuñ fi, soit ñu nekk Dakar wala ñu ne faneen. Ñu xam ne ñoom it saa bu élection jotee dañuy bàyyi seen yitte, dugg wàcc ci terrain bi, ñëw di ànd ak ñun. Fiiraange day dugg toujours ci seen suñu diggante ak ñoom, te ñoom bari na luy sotti loo xam ne ñoo koy sottil. Kon ñoom it ñu sóoraal leen te bàyyi leen xel. Ndol leen lii nga xam ne moom la président jël, jëlaat Sëñ Galas tegaat ko fi. Bu kenn jàpp ne da ko fee teg ngir ignorer kenn, dafa ñëw rek dolliwaat ci li fi nekkoon. Na ko ñëpp dégg noonu te ko ñëpp jàppale ko. Kenn bañ a def li ñuy wax amalgame, di liggéey ci suuf ba pare di wax ci kaw, loolu amul benn njariñ. Ndam bu Yàlla tuddee ne danañ ko am, incha Allahu rabbi danañ ko am, te am nañ yàqin ci ne danañ ko am. Alaaji Mbàkke yu Fay, ñun dañ koy jaajëfal, dañ koy gërëm, ndax as gor la, ab jullit la, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa moo ko doon liggéeyloo lu toll ne Masaalikul Jinaan ci diir bu gàtt boo xam ne yéem na ñëpp, mu liggéey jumaa joo xam ne def na ci 20 milliards, jaare ko ci loxoy taalibe yi ak loxoy njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Lamine Bara ba ci Cheikh Mamadou Mountakha. Liggéey boo xam ne ñëpp a ko gàcce ngaalaamal. Question bi nag dafa répondre boppam. Ay politiciens ñoo wax, waaye ñun ñii di taalibe Sëriñ Tuubaa la nga xam ne Sëriñ Tuubaa képp ñu ñor, amuñ dara lu ñu contesté ci ay waxam. Lépp sant nañ ko, lépp gërëm nañ ko, ndax dafa fekk na fañ la dóoree foofu nga mën a fayoo. Ci jumaa ji la ko fekk, defal ko loo xam ne fees na xolam, sedd na xolam ci kanamu Sëriñ Tuubaa, mu sant ko ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Amul dara luñ ci commentaire.
Amuñ ci benn, amuñ ci luñ ci commentaire. Bu fekkee dañ ko war a auditer, loolu ña ko wax ñoom la engagé. Waaye moom li wax Sëñ Tuubaa la ko waxal, ci kanamu Sëñ Tuubaa la ko waxee. Bu amoon dara luñ ci contesté, Sëñ Tuubaa moo koy contesté boppam, ndax mënu koo wax ci ku gën a màgg Sëñ Basiiru moom Sëñ Abdul Xaadir, te kanamam la ko waxee. Te Sëñ Muntaxaa nee na mooy léppam. Ba mu koy wax it nee na ko dinaa la sant fii, bu ñu àggee ci biir sëñ bi dinaa la santal boppam. Ba ñu àggee ci biir sant sëñ bi santal na ko boppam. Kon ñun loolu amul dara luñ ci contesté. Maanaam fii jamono toll, dañoo wax ne Sëñ Tuubaa ba mu fi nekkee, foo mas a bëgg a xam lu manqué ci réew mi, demal kër Sëñ Tuubaa, fa nga koy fekk. Foo mas a bëgg a xam lu manqué, demal kër Sëñ Tuubaa, foofu nga koy fekk. Xaalis moom kër Sëñ Tuubaa képp nga ko mën a fekk, ñu koy yëkkati milliard di ko joxe addiya, amul feneen. Loolu nag la Sëñ Fallu waxoon ne xaw ma tool yu nangu, xol yu nangu laa xam moo ko waral. Waaye xam naa daal moom bañ ko xamee ba fii may waxee yow, mënuma koo layal ci benn côté, waaye ci liggéey lañ ko mas a xam. Barki démb wax na ne moom su amoon lu ëpp milliard dina ko joxe. Wax na ne bu fekkoon ne rey nit dagga na ni ko Cheikh Anta defoon, dana ko def doomam. Nit nag pas-pas foofu la mën a toll. Sëñ Abdu Lahat dana woon murid yi, ku defal Sëñ Tuubaa murid yi lay fay, waaye ku defal Sëñ Tuubaa murid, ku defal murid yi Sëñ Tuubaa lay fay, waaye ku defal Sëñ Tuubaa murid yi lay fay. Macky Sall li mu def, defal ko Massaly, defal ko Sëñ Tuubaa. Du ma wax ne Macky Sall moo ko def, wax état Sénégal moo ko def. État Sénégal moo gis ne Sëñ Tuubaa am na mérite bu ëpp lii, mu def ko fi. Te nañ xam ne Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa moomu ko, jumaa yi suñu borom la subhaanahu wa taala. Jullit moo ko moom, du murid, du Tiijaan, du chrétien, du kenn, du astaghfirullah, du murid, du Tiijaan, du laayeen, du xaadir. Kuy wax asadoon laa ilaaha ci jumaa ji nga def. Kon lam def jullit Sénégal la ko defal.